Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ak fépp fu ngeen di seetaane. Fii mooy Baby House. Baby House boutique la buy jaay yëre bébé ak bagage bébé ak lépp loo xam ne bébé daf koy soxla. Fu ñu nekk mooy Parcelle unité 12, en face camp sapeur pompier, waaw, bi nekk Parcelle.
Waaw Omar, tey ñu bëggoon xam exactement naka lan moo waral initiative bi jaayu leen ay yére mag, ngeen jaay ay yére bébé.
Laajte bi am na solo trop parce que boo xoolee xale dafa nekk loo xam ne dafa sensitive. En plus comme nii dañuy bugg pour développer seen réew mi, te réew mi buy développer foog ñu am xale moo xam ne moom mooy juddu. So loolu moo tax ñu bugg spécialise si bagage su xale, bu gis ne xale yi ñu am bagage yoo xam ne dina baax si seen wér-gu-yaram te dinañ jàppale si seen nu ñuy màggee quoi.
Xale buñ ko waxee xel day dem ci zéro wala dem ci un an ba yenn âge yi. Est-ce que mën nañoo xam tey yenn âge ngeen di jaay fii nii?
Jërëjëf. Bagage yi ñu fiy jaay yu xale yi ñoo nekk xale 0 mois ba 3 ans. Des fois ñu am ci yoo xam ne ay ñu am 4 ans ba 5 ans daal mooy maximum bi, waaye lu ci ëpp lu ñuy jaay mooy 0 ba 2 ans, yére xale yi.
0 ba 2 ans. Acca, damay dégg ñu naan yére góor rek ngeen di faral di jaay, ñi naan yére jigéen rek ngeen di faral di jaay, te damaa ñëw tey dugg fi fekk fi ay yére góor, fekk fi ay yére jigéen. Est-ce que mën nga ñëw leeral ci loolu?
Waaw, dëgg la kay. Fii moom lépp loo xam ne dafa doon bagage su bébé, ab góor la wala jigéen la, mooy des fois sax mu am ñoo xam ne dañooy préparer pour balaa ñuy am doom te duñ xam ban sexe la. Am nañ unisexe yére, am nañ góor, am nañ jigéen, am nañ 0 mois ba 6 mois, 6 mois ba 9 mois, 9 mois ba 12 mois, am nañ ba 2 ans. Yére yi moom kay sexe yëpp am na, unisexe sax am nañ.
Parce que gis naa fi tamit ay bagages yoo xamante ne lu ci mel ni loo xamante ne bi xale yi dañ koy faral di jëfandikoo ci wàllum lekk wala luy dugg seen gémmiñ. Est-ce que matériel yi balaa muy ñëw di ngeen ko saytu bu baax a baax, xool ndax xale bi ndax ko mën a jëriñoo wala déet?
Waaw, jërëjëf. Boo xoolee bébé dafa am ab état, état par étape lay màggee. So da ngay gis ne bagage yu ñu fi indi dañoo xool 0 ba 3 mois xale bi lu mu gën a soxla ñu indil ko, comme ay couverture, ay ensemble ak yeneen yeneen yi. Zéro xale bi tamit bu demee ba am bàyyi ko 3 mois ba 6 mois ci lay commencé di toog, jàng raam. Nañ am bagage yoo xam ne xale yi da koy soxla, te bagage bépp bagage bu ñu indi dañ koy seet, seetaat ko, xool nde bagage bi bu gën a baax ñu indi ko pour gis ne mu mun a jëriñ xale bi si wér-gu-yaramam ak jëm kanamam. Te dinañu am bagage yoo xam ne xale yi da koy soxla à partir de 6 mois dem ba mu am 12 mois. Xale bi ci lay soxla fu muy raamee, fu muy doxee. So loolu lépp dañ ko fiy jaay.
Est-ce que parfois nit dina ñëw proposer ne man sama doom, xam nga, mënagul wax te bi mu actuellement jot na mu wax, wala mënagul dox wala actuellement jot na mu dox, est-ce que am ngeen ay astuces yoo xamante ne bii xale bi boo ko utiliser soit dina gaaw a dox wala mu gaaw a wax?
Jërëjëf. Am nañ ci bagage comme ni ñu ko waxee rek. Lépp loo xam ne xale da koy soxla, lépp loo xam ne day jàppale xale pour mu am jëm kanam si magaayam bi, comme xale boo xam ne day raam. Am na ñoo xam ne balaa ñuy jënd bagage boo xam ne xale dafa war a dox, xale bi day jël ay 8 mois fekk doxul, wala mu am un an wala lu ko teg. Waaye bu ñu jëndee bagage yoo xam ne dañ koy jaay fii pour xale jéem jox dox bi, buñ ko ci dugalee da ngay gis ne day gaaw, xale bi day gaaw a mën a dox. Te xale bi tamit comme am nañ yeneen bagage yoo xam ne buñ ko joxee xale yoo xam ne dañoo nekk di màcc seen baaraam yi, am nañ bagage yoo xam ne boo leen ko joxee, au lieu de màcc seen baaraam yi, bagage yooyu la ñuy jël de màcc, da ngay gis ne da leen jàppale.
Ah, da leen jàppale ci ay màcc baaraam ak yooyu. Couche yi maa ngi ko fiy gis. Couche yi tamit, yan façon couche ngeen di faral di jaay fii?
Waaw, couche yi nag dañ am couche qualité bu correct, qualité bu gën a baax lañ indi. Suñ couche yi 90 % yëpp Turquie lañ koy jëlee, te qualité dañ koy xool xoolaat ko. Des fois dañuy jaral sax ñu dem ba Turquie si usine boo xam ne foofu lañ koy defaree, ñu xool xoolaat ko, indi échantillon yi, xool, testé ko ba ñu xam ne lii qualité bi 100 % la, ñu jox soogu koo indi pour loolu lépp pour bëggal suñ client leen jox leen lu baax.
Rappelé waat ñu adresse bi, Omar.
Waaw, comme nu ma leen ko waxaatee si première fois bi, fii la Baby House, ñu ngi Parcelle unité 12, en face camp sapeur pompier bi. Waaw, jërë ngeen jëf.
Omar, lan ngay tëjee sa dernier kàddu? Bëgg naa tam nga soññ ñi nga xam ne ñoom ñoo di papa yi ak maman yi pour ñu ñëw ci boutique bi pour mun ci ay bagages.
Ok, lu may tëjee mooy Baby House dañ koy indi fii Sénégal pour papa yi ak mama yi ñoo xam ne dañoo am bébé yu bees wala ñu am bébé yoo xam ne dañu soxla bagage. Bépp boo xam ne bagage la, bagage bu qualité. Boo buggee am bagage bu qualité, ñëwal Baby House, mu ngi Parcelle. Bépp boo xam ne accessoire la boo xam ne da nga ko bëgg te bëgg sa xale njëriñ ci, te gis ne xale bugg xale bi am jëm kanam, ñëwal Parcelle Baby House. Da ngay am bépp bagage boo xam ne da nga ko soxla te dina jàppale sa bébé, jàppale Yàlla yow waajur bi pour nu ngay bambaanee xale bi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Omar.
Jaajëf, jaajëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.